Audu billah, bismillah, barkeb borom Tuuba. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu neena: waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Nee na suñ borom, Yàlla na nga faj aajoy ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal, te nga may leen lépp lu ni sàkku ci àdduna ak alaxira. Kon liggéeyal Sëriñ Tuuba, rawatina sax ca ak noo ca man di saxe, moo xam ci xaside la, moo xam ci ñaq saw ñaq wala ci sa doole, xamal ne dalay tax nit ki am fajug aajog àdduna ak gu alaxira, am càkkute fi àdduna ak alaxira. Te yaakaar naa ku nekk ci àdduna, fajug aajo am fi looy sàkku dong mooy doon sa yitte, alaxira tamit noonu. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy lépp. Yàlla nañ suñ borom saxal ci barkeb Sayxul Xadiim.